لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi ala ramzil wilayati wa sirril wilayati martabati siddiqiyati al kubra almushaaru ilayha fi qawlihi taala: thaniya ithnayni id huma fi lgaari id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna Allaha maana. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatix lima ughliq walxaatimi lima sabaq naasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim alqaa'ili fi xajjati alwadaa'i: yaa ayyuha nnaasu inni taraktu fiikum maa in axastum bihi lan tadillu kitaab Allahi wa itrati ahla beyti. Wa radiyallahu an sayyidina wa cheikhina alqutbi almaktuum walxaatimi almuhammadi almaaluum Cheikh Ahmad ibn Muhammad Attijaani alxasani alqaa'il: inna lana martabatan inda Allahi tanaahat fi luluwi ila xaddin yaxrumu zikruhu. Wa radiyallahu an fasli alxaatimi wa qalbi xadrati almaktuumi baabi cheikhi allazi man waafaahu min gayrihi laa yadxulu, saaxibi faydatihi wa mufiidi fuyudaatihi wa saaqiha mawlaana Cheikh Ibrahim Ibnu Alxaaji Abdullah Ñas Alkawlaxi. Wa radiyallahu an alxibbi alaashiq liljanaabi al anwar man qata'a abuqu miski mahabbatihi albihaara walmuxiitaati, saaxibi Cheikh Ibrahim almuhaajir ilayhi min Fuuta listikmaali fusuuli haadihi almahabbati aluzriyati fi dalika Cheikh al Azhar Seydi Cheikh Alxasan Dem ibn Muhammad Alfuuti Almadini Attijaani. Laa zaalat barakaatu haadihi almahabbati tasubbu sabban fi kiyaani abnaihi wa zurriyatihi wa ahbaabihi wa talaamizatihi wa shaahidu zalika istimraaru iqaamati haadihi allayaali alkatmiya almuqmira allati tutillu alayna kulla sanatin, tutillu alayna kulla sanatin. Assaadatu alxuduur walmutaabicuuna abra alqanawaat walmawaaqic alelektroniya, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yusharrifuni an uhanni'a nafsi wa uhanni'a ahbaaba Cheikh alxatmi Tijaani bi haadihi allaylati almubaarakati li i'laani hamdina wa shukrina lillahi ala haadha alsha'ni alazim alladi waqa'a li cheikhina alqutbi rabbaani wa barzaqi alawliyaai wa mumiddihim alxaqaani, wa huwa buluuguhu martabata a'laa sufuufi alwilaayati, suquufi alwilaayati alkubraa, wa hiya alkatmiyatu fi 18 min safar 1214. Wadidtu fi haadihi almunaasabati almaati'ati lilquluub an axtaara lissaadati wa sayyidaat alxuduur jawaahira min aqwaali saaxibi faydati alxatmi tijaani, saaxibi faydati alxatmi tijaani Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim radiyallahu anhu alxatmi tijaani min talaasi jawaanib. Laqtatu suwarin fi difaa'i an saaxatihi alsharifati, laqtatu suwarin an makaanatihi aluzma bayna alawliyaai, laqtatu suwarin fi al-ishaarati ila ba'di maanihi alghaybiya radiyallahu anhu. Wa Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi amin fi tanaawulihi li xadrati Cheikh alxatmi tijaani radiyallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi amin yatakallamu an ilmin wa diraayatin wa zawqin wa xaalin fawqa tawri al-umqi, wa yataxaddasu bi lisaani wa shahida shaahidun min ahliha, is huwa alqaa'il: indi cheykhaani, cheykhi fi zaahiri alkitaabu wa sunna, wala yujadu fi dahri afhama minni fihima, wa cheykhi fi zaahir fi lbaatini cheikh Tijaani, wala yufaariquni lahzatan. Ida qaalat Hazami fa saddiquha fa inna al qawla ma qaala Hazami. Awalan laqtatu suwarin fi difaai an saaxatihi, an saaxati janaabihi sharif. Yaqulu cheikh radiallahu anhu fi kitaabihi albayaan wa tabyin an ittijaaniyati wa tijaaniyin fi unwaanin farciyin mizaanu sharci, mizaanu tijaani alsharc. Wa ala wuduuxi haza alminhaaj wa maa kawnihi fi lxaqiqati minhaaj alkitaabi wa sunna, intaqada baadu nnaasi ala cheikh Ali Ahrazimi muallifi jawahir almaani li annahu afaada fi zikri fadaili hadihi tariqati wa manaqibi ahliha mimma lam taxmilu xawsalatuhum fa ankaru wa baalagu xatta ankaru ala cheikh Tijaani nafsihi, wa huwa alladi aclana liddunya kulliha qawlatahu almashhura: ida samictum anni shay'an fazinuhu bi mizaani sharci, fa ma waafaqa fa xuzuuhu wa ma xaalafa fatrukuhu. Wa hiya qawlatun lam tadac majaalan lilmuntaqidi bi wajhin min alwujuh, fa man kaana qasduhu alxaq la alxasadu wala tamasduqu falyatamassak bi hada alkalaami wa huwa sabilu salaam. Wa kathiran ma ualliqu ala hada aliclaan almuhim bi qawli inna alcheikh Attijaani radiallahu anhu alzama atbaahu taallum wa tabaxura fi lilmi ma stataacu ila dalika sabilan, li anna alwazna bi mizaani alsharci wa radd al umuuri ila Allahi wa rasulihi amalun laa yataata illa min mutaallim. Wa yaqulu radiyallahu anhu fi maqtain axar fi raddi ala almunkirina: wa yactarifu kullu muntasifin anna cheikh Tijaani radiyallahu anhu kaana mudaawiman li zikrillahi aanaa alleyli wa atraafa annahaari wa ya'muru asxaabahu bi zalika. Wa ida kaanat al acmaalu allati taqumu biha tijaaniyuuna kulluha min mukaffiraati zunubi, fala garaabata fi qawli man qaala inna man laazamahu gufirat zunubuhu wa zannu billahi jamil. Laqtatu suwarin fi makaanati cheikh Tijaani al uzma bayna al awliyaa. Wa huna nasuuqu lakum tilka al qissata al ajibata allati xasalat maa cheikh radiallahu anhu fi ziyaratihi shahira lissudan, xaysu alqaa xutbatan fi jaamii Xurtuum alkabir, wa qaala fi maaridi xadiisihi inna aba Bakrin Siddiq radiallahu anhu huwa xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi zaawiyati cheikh Majzub Mudassir radiallahu anhu alqaa kalimatan qaala fiha inna cheikh Ahmad Tijaani huwa xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala lahu ahadu alxaadirina: ya cheikh, fi ljaami alkabir qulta inna aba Bakrin Siddiq huwa xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa huna taqulu inna cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu huwa xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kayfa zalika ya cheikh? Fa ajaabahu cheikh radiallahu anhu bi qawlihi: alam tadri anna aba Bakrin Siddiq min asmaai cheikh Tijaani radiallahu anhu, fi isharatin minhu ila maqaami alsiddiqiyati alkubra, wa hiya ala maqaamaati alwilayat wilayati, xaysu kaana sayduna Abubakar Siddiq radiallahu anhu ramza hadha almaqaam fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa yaqulu cheikh radiallahu anhu fi ahadi axassi kalimatihi an hadihi alxadrati: wa hadihi alxadratu hiya xadratu alxatmiyati walkatmiyati, wa hiya xadratu saydina wa mawlana Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad Attijani Alxasani, fa huwa barzaqu alaqtaabi wa mumiddu alkainaati wa ruuxuha wa sirruha, bixaysu laa yabruzu shay'un min alxaqiqati almuhammadiyati illa wa talaqaahu min al azali ila al abad. Mimma qaalahu nazman radiallahu anhu: tanawwartuhu fi xadratin qudsiyatin mudiran likaasati almaarifi saaqiya, la amri hada cheikhu aynu wilayatin tafajjara min bahri nubuwati saafiya, wa xatta ataana addiinu wal ilmu wattuqaa, wa lillahi shukrun binnabiyi muhattama, wa fiina rijaalun saabiquuna, wa indana lil aqtaabi xatmun habhu kanzan mutalsama. Wa qaala radiallahu anhu: xatmul wilaayati, sultaanu lil wilaayati, baabun lil wilaayati, miftaaxul wilayaati, tilka almaarimu makaarimu laa uqbaana min laban, tilka alwiraasatu min ala al urumaati. Laqtatu suwarin fi lisharati ila baadi maani cheikh alxaybiya. Man yaxut bihaara kalaami Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nasran wa nazman yaltaqitu haadihi almaani alazimati almushirati ilayhi radiyallahu anhu bi annahu almu'tali zura maqaamaati alwilaayati wa annahu almumiddu alakbar lilkawni bi iznin min Allahi wa rasulihi. Fi faqratin min xizbihi wa du'aa'ihi almu'anwan bi kanzi alawliyaai wa hiya 13, yaqulu Cheikh radiyallahu anhu: wa awrisna maqaamaati jamii al anbiyaai wal awliyaai wa aghnina bika hatta an kulli nabiyin wa malakin wa waliyin siwa sayyidina wasilatina ila rabbina baabillahi almaftuuxi id laa ghina li abdin an madadihi wa wasaatatihi wa awlina minhu akbara xazin wa awfar nasibin warzuqna almahbubiyata alkubra indaka wa indahu walxuzwata indahu walqurba minhu wa minhu abada al abadi. Wa fi du'aain azimin lahu radiyallahu anhu bi unwaan tawassul binnabi wa bi xaatimi al awliyaai wa asraarihima yaqulu mutawassilan bi maqaamihi al aali radiyallahu anhu: allahumma inni as'aluka mutawassilan ilayka bi nafsi xaatimi al anbiyaai Ahmad ibn Muhammad Tijaani wa bi qalbihi al mutaxalliqi bima taxallaqa bihi qalbu nabii 300 xuluq wa bi aqli taahir fi mazaahiri al asmaai wa sifaati wa bi ruuxihi taif xawla al ahmadiyati ahmadiyati sayyidina al wujud sallallahu alayhi wa sallam bi sirrihi sayyidina Muhammad wa bi nafsi xaatimi al anbiyaai Muhammad ibn Abdillah ilax. Wa bi haza al ardi li suwarin min jawahiri kalaami Cheikh Ibrahim an aaja Cheikh an Cheikh Xatmi Tijaani radiyallahu anhu wa hiya gaydun min faydin yatabayanu lil mutaabiina annana fi xidami mashhadin faridin wa awsaafin raqiqatin daqiqatin amiqatin laa yata'atta an tasdura illa min shaxsin huwa aynu lwasfi li hada cheikh alxatmi radiyallahu anhu wa aynu tamyiizi almubayini liman bahama min zaati cheikh sharifati wa aynu tashakulaati li xurufi haza sha'n alazim min shu'uni alxaqi. Wa kafa bi cheikh shahidan xalifatuhu alxaa'il aqsamtu bittuuri anna cheikha yuxmiluni man dakka anhu aynu xunaynun kalgubaaraati walaw taxmilu al ayaamu mal Abdu xaamilun la azlamat al arjaau bi zanbi wa zulmi. Nasalullaha alazim alxakim an nakuna jasada madadi hadihi alxadrati ala dawaami alfahimina anhu addaarina bihi amin. Xitaaman natadarrau ila llahi fi hadihi allaylati alkatbiyati allati hiya min nafaxaati sunnati wa bi sayyidina wa mawlana alxatmi tijaani wa bi sirrihi ay yajmaa lana jawaami alxayraati walbarakaati walfutuxaati walkaramaati fi jamii shu'unina wa an yacuuda alhuduu walistiqraaru alijtimaai walsiyaasi ila Sénégal wa duwali aljiwaar wa an yuxmida bismihi alxaafis addaafici almaanici zi lquwati zi ltawli zi ljalaali wal ikraami niiraan alfitani walmuwaajahaati walmakaa'idi li saalixi duwalina wa waxdatina wa amnina wa amni muwaatinina wa izdihaariha wa xifzi sarawaatiha. Amin. Innahu waliyu zalika walqaadiru alayhi. Adaama allahu alayna nicmata kilaatihi wa riayatihi wa wiqaayatihi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Amin. Xam naa ne dëgg-dëgg su ma sobutoon li ma waroon mooy bi ma jàngee discours bi ba pare rek ma joxe micro bi te toog déglu, ndaxte discours bi ci arab lañ ko def, waaye talmid rahmatullahi alayhi mas naa ko ko wax. Ñu toog ci tànt bi benn jëmmi jamono am ñu naan dañoo war a wax ci arab, li ñuy wax dañ ko war a firi ci arab ak nangam ak nangam. Ma gestu ko ne ko yow day daan nga ñëw ci bàyyi muy gàmmu te ci olof la doon gàmmu te terewul laa dégg li ñuy wax. Mu ne ma noppil, xam naa li ngay wax, bu fi kenn waxati, bu fi kenn waxati olof, nañu bu kenn waxati arab, nañu wax olof. Waaw, maanaam bàyyi moo waxoon ne su nit ki di wax ak yow nga bugg a xam wax ji muy wax fan la jógee ci moom, xoolal fii wax ji di dugg ci yow. Su fekkee ne li muy wax mi ngi dugg ci sa xol, kon ci xolam la jógee. Suy dugg ci sa roxo, ci roxom la jógee.
Su fekkee ne nag ci làmmiñam la jógee, ci sa nopp yi lay yem. Yaakaar naa ne li ma doon wax dugg na ci xol yépp, te loolu rek moom lañ moo ñu taxoon a jóg. Boo fi nekkoon di tari ay hadis, wax firi alquran, wax lu nekk te duggut ci xol yi, amul njëriñ. Kon lu dugg ci xol yi moo taxoon ñuy jox. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ko gërëm, ndax man toujours dafa am loo xam dama koy faral di wax. Ñun ñii nga xam ne dañoo juddu xool bàyyi xàmmee ko, waaye nekk ci daara ji bàyyi génn àddina, amuñ sansu jokkook moom bu baax, jokkoo wax ak moom, jël ci moom li gaa yi jël ci ñoom. Dëgg-dëgg suñu àddina dafa waroon tukki. Waaye nag ndokk bi nga xamee ne ni bàyyi na ñu fi ñoo xam ne kenn gi nii Cerno Asan, ku jot ci moom rek jot nga ci bàyyi. Lépp loo doon naanee ci bàyyi, boo ñëwee ci moom mu nandal la ko. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla. Cheikh Mouhamadul Amin nag dafa bokk ci ñooñu nga xam ne man dañ maa dimbale ba ma mën a dabu li nga xam ne moo ma rëccoon ci bàyyi. Lépp lu ma doon nimse ne bu ma fekkoon bàyyi am ko, ba ma ñëwee ci moom dimbale na ma ci. Xaj na fu ma ci àggut, suma góor-góorlu moo tax àgguma ci. Ci sant Yàlla bu baax, parce que amut motivation. Yéen ñoom Cheikh Abdoul Baqi yi ñii di liir xam nañ Mahmoud Akkad. Mu ne Mahmoud Akkad nee na moom bi muy jàng, Yàlla dafa def ay waajuram amuñ woon moyen, mënta jënd livre yu mag yi, livre Azhar yi nga xam ne dañ koy defar di ko kii, te boobu ci affaire yi mooy livre yi nga xam ne mooy defar ay kii, maanaam wëy sofiyanke yi ak yooyu ñuy gàmmoo ak yooyu ak yi ñuy jàng ci école yi, moom la ñuy defar, moom la mën a jënd. Nga xam ne boo amee juróomi dërëm sax mën koo jënd. Mu ne moom téere yooyu la amoon. Waaw. Mu ne waaye Yàlla dafa defi tamit bi muy jàng école ant ci certificat la yem, fa la moom foofu la yem, njàngam yàqu, mënatul continuer, amut moyen. Mu ne waaye bi mu defee certificat, ñu laaj ko mu bind lim bind, bind mi dafa yéem jàngalekat bi ba dafa jël copie bi téye ko. Keroog bi nga xamee ne nii mu fëttish inspecteur bi nga xam ne moo gën a mag ci Égypte ci wàllu njàngale, daf doon wër école yi, ñëw ba ci école am. Bi mu ñëwee mu ne mu jël copie bi jox ko ko, ne ko copie bii de benn xale bu nekk fii ci suñu école bi moo ko bind. Mu yéeme lool parce que primaire la, waaye gis nga niveau bi mu bind. Mu ne inspecteur bi xool ko, yaakaar naa ne bu ma juumut Mouhamad Abdullah, mu liir ko dal di ne maa ajdara haza an yakuna katiban baadu. Xale bu ndaw bii nekk ci entrée en sixième bind lii, kii de ku ko toppatoo dana nekk bindkat bu mag. Mu ne baat yooyu mu dégg ci kooku nga xam ne mu ngi ne woon ngeen gis ko, baat yooyu bokk na ci li ko motiver ba tax certificat ci la yem ci xam-xam, waaye te amutoon moyen pour jàng, waaye mu ne ci la jàngee benn affaire boo xam ne danaa ko may élèves yi tey. Mu ne ci la xamee ne ndekete am benn téere jàng ko ñetti yoon moo gën nga am ñetti téere benn bu nekk nga jàng ko benn yoon. Waaw, man loolu Cheikh Abdoul Baqi ma jox la, ma wax la tey benn secret. Loolu maa ngi ko njëkk a appliqué ci Kaasiful Albaas. Bi ma jàngee loolu ci aqaat ab, maa ngi ko njëkk a tatbiqee ci Kaasiful Albaas. Toog naa lu mat 5 at yoo xam ne damay dalee ci bopp bi, bu jeexee rek ma commencé at, bu jeexee rek ma commencé at. Mais gis naa ne boo defee noonu Kaasiful Albaas, dana am koo xam ne liir na junney téere, mais boo waxee mu ne kii li mu wax fu mu ko jëlee. Waaw, ak it répété répété toog, maanaam xam nga liir lu bari te doo ko téye, loolu lay wax. Maanaam li nga téye muy benn, xam nga bés bu set nga téye benn, mais benn bu dëgër la moo gën a dëgër bés bu set nga téye junne, mais junne bi dafay dem. Kon nag damay sant Yàlla ci Mouhamadul Amin moomu bàyyi bind ci lim bind ci moom, ñu gis lijaasa bi mu ko jox, wax ko lim ko wax, teg ko, dénk ko ne ko yow yaa may uutu ci yóbbu nit ñi ci bëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yóbbu leen ci yonent bi. Kooku toog ba mu neex ko mu ne la place sàngam maa fa doon toog, Te am na ñu bari ñu fa mën a toog, mu ne la demal toog fa. Amut motivation bu gën a rëy boobu, amut soññ bu gën a rëy boobu, amut fierté bu gën a rëy boobu. Sant Yàlla, ku ñaanal Yàlla rek, Yàlla baax na lool, waaye Yàlla ko gën a baax. Lépp lu mu def ci njaboot gi ci mbaax, Yàlla na ko Yàlla fay lu ëpp loolu ci mbaax, fay ko ko moom itamit ci njabootam. Xaw ma lu may wax, waaye damay wax rek ne pour tënk ko, nañ fàttaliku ne am na benn bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon ci xare, ñu bett leen, amuñ pexe. Yaakaar naa léegi tey ngeen xam xare bi may bëgg a wax ban la. Ñu gas, parce que damaa bëgg mu gàtt. Ñu ñëw ne dañuy gas. Xam nga am na ñu bëri werante lool. Am na benn waaye bu ñàkk fayda mu ne waaw yéen bàyyi leen di kuy foye seen xel yi. Ma ne ko foye xel mooy lan? Mu ne ma ab dëkk lëmm mën nañ laa bett nga gas ko ba dëkk bi wër balaa ñuy accès ba kenn du am fu mu jaar. Ma ne ko non, parce que da ngaa jàngut géographie, moo tax géographie nga jàngut. Soo jàngoon géographie arabe, réew arabe yi, jàng Madinatu Munawwara ak yooyu ak kii, da nga xam ne montagne yi ñoo wër dëkk bi. Montagne yi gudd na ba ay kilomètres la, kenn mënu koo yéeg, yaatu na ba kenn mënu koo wëri. Li des ci dëkk bi ci lu amut montagne moo bëriwut, moo tax gas bi du yàggee ni nga ko foogee. Mu ne ma man xamee wu ma ko noonu, moo tax nga waroon a noppi. Parce que loolu tamit foog ñu wax ko xale yi pour xam, parce que ku la ko laaj, ku la bett laaj la ko te jàngoo ko, da ngay jaaxle. Ñuy gas ba àgg ci foo xam ne nee nañ ngaska yi ñu yore mënu koo gas. Foofu il faut nga déglu ni ko Baye di waxee, te daf koy junju. Wax naa léegi fa ma nekkoon ne Baye dafa wax usta Sëriñ Baye Mahmoud ne ko Mahmoud, comme danga maa bëgg a dégg su may waxati del déglu li ma waxut. Waaw, comme yow dégg ma moo la tax a jóg, del déglu li ma waxut. Bi ñuy gas, xam nga ñuy gas ay ngaska lañ yore. Bu doon jamono ji nga ne ay pikk wala ay nàngam, ay borom doole, ay waxambaane di ko gas ba mënatuñoo dem, ngaska gi mënta jeexital. Ñu dem ooy sëriñ bi nga xam ne moom ma nga toog fële, nga xam ne moom duñ ko dugal ci mbiram doole, ne ko kaay, moom mu ñëw jël ngaska gi. Kon kay xanaa dootutoon affaire yi doole ak affaire ci leneen la. Lii moom dootut doole, leneen la. Dégg naa sax ñu koy nettali, xaw ma, waaye wax ju jub la. Ñu ne bàyyi nekk na fi benn dof ñëw fekk kenn nekku fi, ñu ñëw fekk bàyyi yeewu dof bi. Ñu naan lii karaama la, mu ne déet, bii du karaama de, bii doole la. Bii moom jarul, bii àggut ci karaama, bii moom doole la, dama ko jàpp di yeew ko. Waaw, xam nga kon bu ñëwee ki nga xam ne yow moom moo waroon a défendre sëriñ bi, policiers yi taxaw nga xam ne ñoom lañ yaakaar pour suñu sécurité, suñ toogee bay daw ñëw di ñu làqatu si, loolu problème am na. Kon ñoom bu ñu demee ba liñ mënut noonu te muy mu laaj doole, laaj ak waxambaane, laaj sawartaane, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ci yaakaar, mbir am na. Waaye bàyyi lu mu wax, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne indil leen ma setalam, indil leen ma ma jàpp, indil leen ma ndox ma jàpp. Am na baat bu mu ci teg, baat boobu dafa am solo lool, mais ñu bari dañ koy romb duñ ci bàyyi xel. Daf caa teg ne ma ngay nëbb karaama ja, ma ngay nëbb karaama ji. Baat boobu xale yi duñ ko bàyyi xel. Bàyyi mu ne muy jàpp ne ma ngay nëbb karaama ji. Xam nga du jàpp moom moo tax xeer ba toj, parce que soo ko weddee demal nga jàpp yow ba xam jàpp ci ba xam ndax xeer bi dana tojam déet. Waa ji dafa ñëw ci soxnoon, mooy secrétaire soxnoon, moo koy bindal. Soxnoon bépp problème boo ko indil, damaa bëgg jëkkër, mu bind Fatiha. Sama bopp bi day métti, mu bind Fatiha. Damaa amee cancer, mu bind Fatiha. Damaa bëgg a tukki, mu bind Fatiha. Ah, nit ñi di indi àddiya, soxnoon génn àddina, nit ñi di ñëw, ñu ne ko yow yaa ñàkk fayda, doo dem bindal Fatiha la doon bind, doo dem bindal leen Fatiha te yaa ko daan bind. Mu ne mu bind bind bind, nit ñi ñëw ne ko ñun suñ soxla yi fajuwut. Mu ne ah, Fatiha de laa bind, waaye nag soxnoon moo ci soxnu bi ma doon jox ndigal moo fi nekkatul. Moo tax bu mu ne mu ngay nëbbu karaama ji.
Parce que buggut a ñëw rek jël xeer bi toj ko, bu ko defee ñu naan hëw hëw karaama karaama, daf koy nëbb. Kon nga déggee ci ne karaama dañ koy nëbb. Da ngay dem état sax, da ngay ñu ne secret d'état, am na loo xam ne ku ko wax rek génn ci état bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dóor pik ci niñ ko mën a waxee, mu def ferñeent, génnee safara, mu dóoraat mu génnee safara, mu dóoraat mu génnee safara. Mu ne ndax gis ngeen li ma gis? Ñu ne quoi, gis nañ de nga dóor mu def ferñeent. Mu ne ferñeent bu njëkk ba Yàlla daf ma ko da ci leeru ci ferñeent yooyu ci la ma Yàlla misaalalee kii jaziratu arab yépp ñu nekk ay jullit, nekk réewu jullit. Ñaareeli ferñeent yi mu won ma ci Faris ak Ruum. Ñetteeli ferñeent bi mu won ma ci li des ci àddina bi yépp, li war a nekk di jullit yépp ci àddina bi wan na ma ko. Yonent bi mu génnee àddina, bi mu génnee àddina ak léegi ñaata at la? Bi mu gàddaayee ak léegi ñaata at la? 1400 lan 35 45, 1445 années avant tey ci la doon misaal ne maanaam loo xam ne bi télévision ñëwee ñu xam ne benn nit rek a ko defar, koo xam ne sax gëmut Yàlla, nga toog fii di seetaan la xew Amérique, xam naa ñii moom ñëlee ñoo koy weddi, waaye ñii moom duñu weddi ne Yàlla mun na loolu. Loolu li muy tekki mooy Yàlla daf ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne Yàlla daf maa yónni ni mu yónnee woon ay yonent ñeneen, waaye yonent bu mu yónnee dana la jox ci mu'jiza jumtukaay wala firnde joo xam ne moom ngay wane pour ñu xam ne boo doonutoon yonent mënoo wax lii, wala boo doonutoon yonent mënoo def lii. Mu ne nag man sama mu'jiza alquran la, téere bu ñuy jàng la, moo tax ma yaakaar ne man yonent bi bu bés pencee ci kanam Yàlla danaa fa indi mbooloo moo xam ne kenn indiwu ko fa, danaa fa indi mbaax goo xam ne nit ñu sell ñoo xam nit ñu kawe ñoo xam ne kenn indiwu leen ci kanam Yàlla. Te am naa ci ndimbal parce que Yàlla war na ma ko léegi ci xare bi ci ferñeent yi. Kon kay Yàlla booba la junjooñ ne lislaam dana tasaaroo, waaye nag am na ay nit ñoo xam ne am na ay écran yoo xam ne am na ay jumtukaay yoo xam ne foofu ngay jaar pour mën a àgg ci loolu. Kon suñ doxee ba jamono dox, saxaaba yi jaar fi ba ci kii ay may ba ñoom imaam Malik ak ñooñu tasaare lislaam ci wàllu njàng, ci wàllu xam-xam, fiq, leeral ko leer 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 leer. Kon firi na ne ñooñu noonu ci kët mitu yonent bi lañ nekkoon, mooy xam-xam bi nëbbu woon ci biiram, xam-xam boobu noonu ci lay jaar ci ay nit pour génnee ko pour nit ñi gis ko bés bu jotee. Kon kay bu Cheikh Tidiane taxawee ne mëni tamit Yàlla daf ma jox loolu mu joxoon gaa yi ci xam-xam, waaye booleel ma ci leer goo xam ne ak mbóot moo xam ne ci lay jaar pour defar xol yi ci jamono boo xam ne defar xol yi yombut, parce que jàng yombut. Ca jamono boobu werante woon ko yomb na, waaye fi mu ne nii moom résultat bi dëgg-dëgg bu fekkee ne Cheikh Tidiane résultat am mooy Baye Niass radiyallahu anhu, te Baye Niass résultat am mooy ñim indi nii ba ci Cheikh Thierno Assane, moom kenn rek doyoon na bàyyi misaal, doyoon na boy fit firnde ne bàyyi mii mën na jël nit jëlee ko ci fu suufe yóbbu ko ci foo xam ne kenn mësu fa àgg. Naka nag su fekkee ne bëri na ci am ci ñu bëree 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 bëri. Kon tariqa tijaan bàyyi firnde la ci, bàyyi moomu muqaddamam yi ak xulafaam yi firnde lañ ci ne ma nga jógee ca bisaara boobu Yàlla bisaara woon yonent bi. Waaye fayda bi tamit bu taxawee ñooñu tamit dañuy dal di nekk firnde ci ne fayda bi tamit noonu la. Am na benn naari gànnaar bu ne ma Maa gëstu ba gis ne mboolem xulafaawu Baay yi nekkoon Mauritanie ñépp nekk ay shérif, nekk ay borom xam-xam, amut ci kenn koo xam ne bi ngay ñëw ci Baay yaay sa taawu baay. Ñoom ñépp am nañ ay mag, te ay mag yu am xam-xam doon shérif lañ am, mais kenn déggu leen, kenn xamu leen. Man mus naa dem Maatamulaana Hajjul Misri ne ma man am na loo xam ne ñemewu ma ko wax sëriñ si, waaye yow danaa la ko wax nga dimbali ma ci. Ma ne ko lan la? Mu ne bàyyi leen ma toog ci mbooloo Madina ngeen di ma joxoñ, di ma jagleel naan shérif la, shérif la, shérif la, ak xaqan shérif la, waaye nag maa ngi nekk ak fii ñoo xam ne ñoo ma gën a xóotu ci shérif gi te ñoo ma gën a jàng te kenn xamu leen. Kon li tax ñu xam ma, li tax àddina bi yépp kii ma, du shérif gi, waaye xam nga oto bu am plein essence bu bees bokkut ak oto boo xam ne nii dafay korkoral essence, bokkut. Kon loolu mooy këtmiya. Këtmiya ji nit ñi dañuy coow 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 ci beneen kii bi. Am na ci loo xam ne baatin la, am na ci loo xam ne neexut a wax, du lu ñuy waxtaanee nii. Mais man damaa gis ne ci xàllal bi ñuy sëñ Maahi xàllaloon këtmiya bi du dara lu may mboolem li nekkoon ci biir yonent bi dëxañu fa ci ay mbóota ki ay asraar ki nàngam ak ay góor yu war a génn pour yéem àddina bi, pour defar àddina bi. Loolu mooy këtmiya. Kenn ku ci nekk nag dafa am bés boo war a génn. Cerno Asan Dem génn na ci, ngeen dégg lu yéeme li ñu wax ci moom. Moom it tamit Cerno Asan, sànq wax naa ko, Cerno Asan du moom fi mu juddoo, du moom kenn dafa juddoo, am na ay mbokk, am na ñu jàng lool. Parce que Cerno Asan moom moo nettali ne li ko indi ci Baay mooy daf doon wër fu mu xamee Yàlla. Sëriñam moo ko wax ne ko amul ku la gën a ku la mën a xamal Yàlla ku mel ni Cheikh Ibrahim, dama la wëri ko. Xam nga ki toll ci jug pour wëri Yàlla, kooku moom weesu na maqaamay gone yi. Foofu ba muy ñëw ci Baay foofu la toll. Xam nga kooku nag su ñëwee nga am loo ko dolli, am loo ko dolli, am loo ko dolli ba ñibbi tëdd fii di dolli moom, ah loolu du affaire caaxaan, loolu mooy bàyyi. Kon nag man du ma ko guddal, waaye li ma bëgg a wax rek mooy ñun nañ xam liñ am lan la, xam liñ doon lan la, ñu xam ne baay moo fi kii, moo fi gën a rafet, moo fi gën a am xam-xam, moo fi nangam. Bu ñuy conférence mën nañ koo wax, waaye dëgg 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 jëmmal baay mooy ñun ñu fexe ba kenn ku nekk nekk modèle bu yéeme boo xam ne fu mu dem ñu laajte kii kan la, nga mun a joxoñ ne man taalibe baay laa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.